Journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet, xel mu baax, am na jikko ju baax, te si dara boroomam, yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te dox sunu diggante ak sunuy moroomi jaam ba benn àq boo xam ne nee na ëllëg yowmal xiyaam balaa kenn tàbbi aljana ga di këram dina delloo àq yooyu nga xam ne doxoon na ak moom ci diggante ay mbokki jaamam. Àq yooyu nag Yàlla nanu Yàlla teqaleeg moom fii ba sunu dugg aljanna mu bañ a am benn sart woo xam ne sunu boroom da koy gàll ci kaw suñu loos, moo xam sunu diggante ak sunu boroom wala sunuy moroomi jaam. Di leen jéggalu bu baax a baax, waaye di siyaare mboolem kilifa yépp, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal bu baax kilifay jataay bi, sunu boroom gën leen a taxawu, gën leen a sàmm, gën leen a aar ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci seen biiri xol ngir liggéeyal ko lislaam, loola sunu boroom defal leen ci lu kawe seen njort ci barkeb Seexul Xadim. Ndax kenn ku ne ci ñun am nga yéene ju rëy ci lislaam ji ba moo waral yi yépp am. Yooyu yépp nag Yàlla na ko sunu boroom yeggaleel te defal ñu ci lu kawe suñ njort. Xam naa ñu bañ a guddal yaatal, ndax li matoon a wax yépp wax nañ ko, waaye ma gaaw jublu kon ci njëkkante ak taa bi, ndax waxtu yi moom daa gaaw lool, daanaka xaarewul. Di siyaare bu baax te sant Yàlla mi nga xam ne moo dogal jataay bi am, waaye jaarale ko ci kilifa yu baax yi. Kon bu ñu ci boolee dañoo bëgg aw yiw ci ñun, ndax mënoon naa ñàkk, waaye nag aw yiw la ñu yéene, te bu dee xam-xam la ëppale wuñ leen ko, ñooñu ko ëppale foofu. Kon lépp loo xam ne rek wax nañ ko ci, nañu xam ne dañ ko wax ci kaw nafar rek, waaye du loo xam ne lu yees la ci woroom xam-xam yi toog. Kon mbokk yi, tomb biñ fas yéene fàttalante tey mooy alxuraan ak technologie. Ñu baree bare ci suñ jamono dañoo jàpp ne technologie laaliwul dara ak alxuraan. Loolu bokk na ci xalaatu njuumte, wala ñu jël loolu yi nga xam ne mooy technologie am ñuñ ko moomale, mooy ñi ñuy tuddee ay nit ñu weex, fàtte sunu bopp ñun. Technologie fii jamono tollu, kenn ku ne ci ñun war na caa am xam-xam boo xam ne dina ko doy, comme ni mu waree ci ab jullit bu gëm Yàlla mu fexe ba xam li nga xam ne mooy faratay jaamu Yàlla ci moom yi aju ci moom, muy fardu ayn yi nga xam ne mënta ñàkk. Bépp jullitam fi mu ne war naa xam yi nga xam ne mooy cosaan yi ci wàllum technologie. Ni ma koy faral di waxee nag, man dama opté jël yoon wi di ci xeexal lislaam muy technologie, ndax dama gis ne bu ñu demaatee ba ci kanam lu baree bari dana ko gën a yàq, wala ñu dem ba gis ne am na ñoo xam ne gëmoon nañ Yàlla, waaye matière technologie ñàkk a leer bu mu leer ci seen bopp dem na bay ñuy taraddut ak di sikki sàkka ci jëmm Yàlla ji. Te bu boobaa day indiwaat leneen lu rëy rëy ci ni ñu war a yaree njaboot gi.
Mooy day mujj liñ naan informatique, technologie moo yar xale yi, moo leen di jaarloo ci yoon wi mu bëgg ñoom ñu jaar ca. Te bu boobaa loolu tuskare ju rëy rëy la ci ñun. Suñu Boroom subhanahu wa taala bu mu ñu waxee ne wa saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jami'an minhu, loolu mooy sunu Boroom moo ñu tàggatal ñun ñi nga xam ne ay doomi aadama lañ, li nga xam ne moo nekk ci asamaan si, waaye tam ak li nga xam ne moo nekk fii ci suuf si. Lépp nag sunu Boroom subhanahu wa taala def ko ngir mu doon suñ njariñ kese, waaye moom Yàlla loolu amulu ko benn njariñ. Fii may waxee nii, ñu baree bari léeg-léeg da ngay dégg sax ñu ne la tubaab bi de ku xereñ la, ndax naka la mën a taqalee ay fiil, wala naka la mën a nit mën a nekk fii di wax ak ka nekk bitim réew. Ñu bari loolu lañuy wax, fekk ne jëmmi aslu bi dañ koo nëbbu ñun jullit ñi, nëbbu ko ñu baree bari, ndax ñi nga xam ne ñoo téye lu ëpp ci technologie bi doon ay nit ñoo xam ne nit yu weex lañ, dëgg dëgg ba duñ ñu ko wax, dañ la koy nëbbu. Waaye li nga xam ne mooy waral man ma nekk fii mën a wax micro bii di génne sama wax, wala ma woo sama benn xarit mën a wax ak moom, wala ku nekk bitim réew may wax ak moom WhatsApp wala appel normal, bu teggee teg lay doon, su ma waxee su noppee day àgg ca moom. Loolu du lu tubaab bi defar, loolu moom leen tuddee miqnaatis. Miqnaatis buñ ci jógee kenn ku ne mën na koo dem gëstu ji. Li ma la koy wax daa doon loo xam ne ci kàttanuk suñu Boroom subhaanahu wa taala nekkul loo xam ne doomu aadama da koy teg ay gët, déedéet. Day mel ne ñoo la air nit mënu koo teg gët, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne doomu aadama mënu ko gis. Ci miqnaatis boobu moom la li ñuy tuddee ay nit ñu weex di tubaab bi wala ñeneen ñi di sukkandiku ba man ma mën a nekk fii di wax ak di wax ci micro bi, yow ngay déggaat sama kàddu. Léegi boo ñëwoon ci biir micro bi may waxee wala ci xaatif ci téléphone bi wala bépp jumtukaay, ñoom it am na benn miqnaatis xafi bu woyof boo xam ne day tuuti lool, comme saaru cirque lay doon, ñu defaale ko ci biir téléphone bi. Loolu mooy communiquer ak miqnaatis bi nga xam ne aalamiya la, boo xam ne suñu Borom moo ko liggéey, kenn mënu ci dara. Léegi pour misaal loolu nit ki mu mën a dugg boppam, kon nit ki mën naa wax ne loolu yi nga xam ne moom gisu ko, naka la koy defaree ci biirub téléphone. Waaye loolu ci yombal muy leer na la yow air mënoo koo gis fenn, mënoo ko tëggat, waaye am nga benn jumtukaay boo xam ne boo doxoon tey jii ba sa pneu peer, da nga koy jël pompe pneu bi mu joxaat ko air nga dem. Noonu la amee ci li jëm ci wàllum informatique, technologie côté boobu nga xam ne tey jii bi fekkoonte ne ci kàttanu Yàlla suñ boroom téye na miqnaatis boobu ci une seconde, adduna bi yëpp ci kariis lay def. Doo woote mu dem, kenn du la woo jot la, amul lenn loo xam ne dina dox ci wàllum informatique, ci wàllum technologie. Te loolu dafa doon loo xam ne lu ñu nëbbu ñu ci bari ci jullit ñi la, wala ñu nëbbu ñu ci bari ci doomu aadama yi la. Ndax lii ma leen di wax ni ñu bari pas-pas biñ jàpp mooy tubaab bi daa xereñ xereñ goo xam ne def na loo xam ne bu ma nekkee fii mën naa dégg ko ca bitim réew. Loolu bu ma leen ko jox misaal, day mel ne ku ñëw ci ak kër fekk ñu tabax fa R+5 bu rafet, Jaar yoon lool. Waaye moom mi ñëw, bi mu gisee R+5 bi, xelam dafa ne yar ci maçon bi ko tabax. Muy yéem maçon bi ba fàtte Yàlla mi lal suuf si ba maçon bi mën a taxaw ci kaw suuf si di ko tabax. Bu dee ci wàllum informatique tam, plan bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ba appel yi mën a dem, ñu mën a recevoir WhatsApp fu mu mën a doon, loolu mooy miqnaatis bi nga xam ne nit du ko gis te Yàlla moo ko defar te ñun la ko jagleel. Ci jumtukaay boobu la doomu aadama mën a jaar tabax lépp lu mën a tabax ci wàllum technologie te du ci am benn jafe-jafe. Waaye ci biir miqnaatis boobu yi ma leen wax, dafa am yu bare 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 yoo xam ne da ci làmboo. Xam naa ne moom dong dong dong, maanaam dafa laaj ab jotaay boo xam ne moom dong lañ koy waxtaanee, te bu boobaa sax liñ ci bëgg a wax lépp du ca xaj. Kon moom dañ koy yemale foofu, wane ne gëm-gëm bi ñu bari am ba jàpp ne tubaab bi dafa liggéey loo xam ne daf ko créer ci cosaanul boppam te amul benn delluwaay ci sunu boroom, loolu amul, amul benn yoon. Lépp loo xam ne teg créé nañ ko, dafa doon loo xam ne sunu boroom moo ko teg ba noppi, ñoom ñu door a dem jël ca loola, assemblée lenn lu ne ñu boole ko ba nangam jooji mën a taxaw. Kon loolu moom na féete côté, ñu xam ne nekku ne ñoom ñoo créé lu bees loo xam ne jógewut fenn, waaye loolu yi ñu créé ci suñu borom subhaanahu wa taala ci la jóge. Ci beneen côté bi muy technologie fi mu toll ci jamono jii, nga xam ne ñi nga xam ne dañ koo gëmee Yàlla di ko jaamoo Yàlla, ak ñi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daf leen a jox am xel, xel moomu ñu ci tabax ay jumtukaay yu yéeme, ba jumtukaay yooyu man leen a génnee ci barab bi ñu nekk, mooy kaw kawkabul ard bi ñu nekk, jëme leen ci beneen monde. Te loolu dafa am loo xam ne li tax ma bëgg a dugg foofu waxtaane ko mooy fii ci 2026 bi ñuy toll, day am ay mbir yoo xam ne day commencer di jax-jaxal bopp doomu aadama ci digganteem ak boroomam. Te loolu dara warulu ko lu dul technologie bi. Te technologie bi amu ci dara loo xam ne Alxuraan tudd ko, waaye ñoom nañ la koy farañ fàncee wane la ko ak ni la ko Alxuraan leeralee day am différence lool, ndax dañ leen nëbbu lu baree bari. Ma njëkkanteeg ak temps bi, fii jamono toll, nga xam ne li ñuy wax asakaawul astanaa yi mooy intelligence artificielle, nga xam ne dafa taxaw mel na taxawaay doomu aadama, waaye moom itam taxul mu doon loo xam ne lu bees la, loo xam ne ñoom ñoo ko créé sans mu laale dara ak Alxuraan wala sans mu laale dara ak suñu boroom. Loolu amu ci dara loo xam ne am na ca. Waaye ci biir loolu, ci ñuy ñi nga xam ne ñooy liggéey, nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala daf ñoo bindal ne fii ñu nekk mooy kawkabul ard, mooy suuf si nga xam ne ñun fi la ñu war a dund. Léegi am na ñu am beneen xalaat ne suuf si nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala jox nañu ko, ñun waruñ fee dund, am na faneen fu ñu war a dund. Te loolu ñi ngi ko commencé dugal ci bopp doomu aadama yi. Te loolu boo jàngee Alxuraan da nga xam ne wa man yata'adda xududallah fa ulaika humu zalimun. Li la sunu boroom rëddal ni la lii fi nga war a yem, heure bu amee ak jéggi, xamal ne yaa ngi ci dansé bu rëy rëy. Moo tax fi mu ne damay cof rek ni li ma bëgg a wax lépp xëjut ci temps bi. Ci côté boobu, ñi la gëmloo ne suuf si ñuy dund manees na ko génn am faneen fuñ dund, ndax li ko waral muy technologie ko waral. Te loolu boo ñëwee ci Alxuraan, Alxuraan daf ko weddi, ndax suñu boroom moo ñu wax ne alam naj'alil arda mihaadan. Kon heure boo fi bàyyee suuf si nga xam ne suñu boroom moom moo ñu ko defal, lépp loo xam ne war na fee nekk ci wàllum danger, loo xam ne mën nañoo faagagal Ci benn seconde suñ boroom mu am distance bu rëy bu mu ci am. Kon boo ko fi bëggee bàyyi ne am na faneen foo war a mën a dund, bu boobaa maanaam sa kàttan gi nga jàpp ne mën na laa yóbbu fële, mooy yaa ngi lor sa bopp. Loolu nag bu ñu waxee kawkab yi dafa bari, mais mën naa ci tudd lu ci mel ne planète bi nga xam ne mooy planète Mariix, muy Mars. Planète boobu dafa am alaaxa bu rëy ak technologie, ndax bu ñu xoolee ci jamono yii, bu njëkk da nga daa dégg ñu naan la dem nañ ca weer wa. Weer wa technologie moo fay dem, te alxuraan la. Loolu mooy li ku baax ki doon wax léegi, sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Yooyu yëpp ay gëstu la, waaye dafa am foo xam ne fa la suñu boroom yem loo. Da nga daa dégg ñuy werante weer wi dem nañ ca wala ñàkkuñ caa dem. Loolu lu mën a nekk la, te tamit lu nekk la, waaye nag dafa am nu muy nekkee. Muy suñu képp koo xam ne mën ngaa jóge fii ni da ngay dem ca weer wa, da nga am doxub 3 fan, da nga am doxub 3 fan. Ci loolu ci nga gisee ne yenn ci woroom xam-xam yi nga xam ne ay muhandis lañ ci wàllum technologie, jéem a ku ci mel ne Elon Musk, nga xam ne bu mu ko doon boolee mën naa ko dugal ci ñi nga xam day mel ne suñ boroom daf leen istidraaj, muy continuer di dem. Nga xam ne demoon na ba moom ci jëm boppam muy wax ne ci wàllum technologie mi ngi ci xalaat loo xam ne da ciy tabax benn bunker boo xam ne bu addunay tukki fa lay daw dugg. Waaye tax na moom it muy jéem a, ndax adduna bi fi mu ne moom ku ko xamul tam dégg nga ko, ku ko déggul xamoo ko tam, li mu liggéey yaa ngi koy laal wala yaa ngi koy jëfandikoo. Ndax lu ci mel ne WhatsApp ak li ci mel ne beneen bële Instagram, yooyu yëpp moom moo ko moom. Kon moom bu fekkee ne moom na yooyu yëpp, rawat na lu ci mel ne Twitter, nga xam ne bokk na ci réseau yi gën a mag te nga koy jëfandikoo, kooku yow miy jëfandikoo ay jumtukaayam war nga xam moom ban philosophie moo nekk ci boppam. Ndax léeg-léeg nga gis ci sa téléphone loo xam ne yow leer na bu doon sa coobaree bopp dongu la doo ko ci gis, te da nga ko ci gis far force, doo ko sañ a bañ. Léegi ñoom bu ñu demee ba xalaat ne doomu aadama suuf si ñuy dund fii ak 3 at wala fii ak 5 at doomu aadama war na ko génn mën a dem ci beneen planète di fa dund. Loolu damay wax ne ku jàng alxuraan sa xel du ko nangu, ndax li ma leen wax léegi ne suñu boroom wax ne alam naj'alil arda mihaadan, te fee nii dinaa leen wax conséquences yi fa nekk. Su ma la waxee ne tey jii boo fekkee wonte ne Elon Musk may wax mi ma doon wax sànq ni defar na benn jumtukaay boo xam ne Starship la tudd. Starship benn jumtukaay bu ndaw la, ab saaruux la boo xam ne fi mu ne nii moom lay demee foofa ca Mariix. Moom dafay dem ba mu fa mujjee dem, nee na fexe nañ ba tur wi fa am ndox muñ mën a naan, te nee nañ woon foofa ndox amu fa. Waaye tukki boobu yi nga xam ne mu ngi koy jóge fii nii di dem Mariix ci wàllum technologie, dana ko dikkee 6 weer yoo xam ne da koy jóge fii ngir dem Mariix. Te 6 weer yooyu yëpp day doon 6 weer yoo xam ne ci fadaa bi lay nekk. Kon léegi nit ki dana laaj naka la mën a tukkee ci fadaa 6 weer yoo xam ne amul taxaw. Loolu lu jar a laaj la. Loolu nag bu fekkente ne léeg-léeg tukki bi mën naa doon ay distance yu néew, waaye tukki bi du doon loo xam ne dañ naan 100 kilomètres la wala 500 kilomètres, déedéet, day ëpp, day wàññiku ak di yéeg. Su gënee néew ba gën a néew pour yow nga jóge fii ci suuf si yi nga xam ne moom lañu suñu boroom dénk, nga dem ci suufus Mariix 55 000 kilomètres, 55 000 kilomètres da nga ko daw door a àgg. Loolu Doonul lu xam ne lu tuuti la. Su fekkee ne nag dafa nekk ci beneen fànn, nga xam ne léeg-léeg almariix, muy suuf si, muy planète bi ñu nekkee, day am côté bi mu féete, beneen bi nga xam ne mooy mariix am côté bi mu féete, jant bi nekk ci digg bi. Bu boobaa distance ba day yokk lu baree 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 bare bare. Waaye néewul ne tam bis bu set saarox boobu yi ñuy yor muy Starship chaque jour day daw, déedéet. Day am bis yoo xam ne dañ koy calcul, xool ba xam ne bis bii kat bis bu mën a jóg la, ñu door a mën a jóg. Mooy as-samsu wal xamaru bi xusbaanin, ñoom ci la ñu sukkandiku ngir mën a xam ñaata fan lañ mën a def, wala waxtu wi mën nañoo dem wala mënuñoo dem. Ci biir loolu, bis boo xamee ne juyoo nañ ak as-samsu wal xamaru bi xusbaanin, juyoo nañ moom ak benn centimètre, ñooñu dootu ñëwati ci kaw suuf si nii, dañuy réer ba abadan. Léegi yoon woo xam ne yow boo fay jëm ci xatar nga nekk, ci danger, xamoo da nga yegg, xamoo doo yegg, nga bëgg a gëmloo ay nit ne leen feeki 5 at wala feek nangam ay nit war nañu mën a dëkk fee. Loolu xel mënu koo nangu. Moo tax buñ sukkandikoo ci alxuraan, war nañoo xam ne ñoom li ñuy gëmloo mënut nekk. Léeg-léeg nag nga dégg ci ñi nga xam ne ñuy philosophie di la gëmloo ne lu mën a nekk, waaye lii ma leen di wax nii, kum neex ma nga ko bind, xaw ma dinaa ko fekkee, xaw ma suñuy sët, xaw ma suñuy sët sëtaat, waaye ba keroog suñu boroom di wàll bufta bi, nit du fa dëkk. Ndax dund gi nga xam ne moom la ñu suñu boroom jox, dundug majjaanan la, amut fay dara. Waaye heure bu la saytaane jayee ba nga génn ci suuf si nga xam ne moom la ñu suñu boroom dénk, nga dem ca planète boobu yi nga xam ne mooy Mariix, lépp loo fa dund madfon la. Boo fa demee, bu fekkoonte nekkut jumtukaay yi nga xam ne moom ngay dugg, nga xam dañ koy kaskare néew na sa jëmm, waaye comme benn saara oto bu ndaw boo xam ne da ngay dugg ca biir, ñu kaskare la ci biir. Boo yeggee doo génn, dox ak sa tànk, amul dara looy def ci kaw suufus Mariix, amul. Lépp looy def yaa ngi koy def ci kaw ay jumtukaay informatique, technologie. Amul dara looy def ci sa teey bakkan. Heure boo xamee ne am na benn lu toll ne tarfatul ayni, 10 secondes yoo xam ne kaskere bi ñu la def toj na, da ngay daal di faatu irsan, amul sax ma dem te ñëw. Léegi nag nit ki naka lañ koy gëmloo ne ko léegi am na faneen foo mën a dund? Li tax ma ci wax, am na ci ñoo xam ne gëm nañ loolu ba commencé cee ne dañ leen fa bàyyi ay espace, fàtte ne alam naj'alil arda mihaada. Te bu boobaa mboolem ku dem, ñenn ñi mën nañoo dund, ñenn ñi faatu, ñenn ñi rëppeelu. Kon foofa lii nga xam ne moom la ñu suñu boroom defal mooy suuf si, mooy suuf soo xam ne ñun mën nañ cee dund ci suñ teeyu bakkan te duñ am benn danger. Mariix moom mi ma lay wax, nga xam ne technologie moo fa yóbbu doomu aadama, nga xam ne moom Starship moomu li mu daw par heure, par waxtu, Starship mi ngi koy daw 40 000, 40 000 la koy daw, 40 000 kilomètres par heure. 40 000 kilomètres par heure, loolu du ay caaxaan. Te 40 000 kilomètres par heure yooyu muy daw, dana ko def 6 weer door a àgg ca Mariix. Loolu mbokk yi, xool leen ngeen gam-gamle ko, ngeen xool ñaata la, ñaata la. Ñoom biñ demee ba loolu nekkee à côté, nga xam ne léegi mën nañoo dem ca suuf soosee ñu naan Mariix, waaye bañ fa àggee tam lañ gëmloo doomu aadama yi mooy léegi nit mën na faa dund, waaye nag ci kaw à condition sa lépp technologie lay doon. Lii nga xam ne moom la la suñu borom defal fii ci kaw suuf si muy majjaanan, bu boobaa doonutu doon gratuit, waaye lépp bu boobaa da nga koy fay. Waaye léegi nit ki naka lay bàyyi li ko suñu borom defal majjaanan di dem ci loo xam ne da koy fay? Te waxtu wu ne une seconde boo toog, xamal ne yow yaa ngi ci danger, sa bakkan mën na caa yem. Ni ngay tëddee fii di nelaw ba yandoor, doo ko def foofa. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy ay jullit, Alxuraan lim ñu tegal, ñun ci lañu war a sukkandiku, waaye waruñoo sukkandiku ci ñoo xam ne seen wàll gépp jéem a diir Yàlla mbagg la. Beneen bi ci topp mooy nit ki lépp lu muy jëfandikoo war na ko xam. Ñoom bi ñu jógee ci li nga xam ne mooy tukkib mariix, loolu doyatu leen. Léegi ñoom ñi ngi organiser wala organiser nañ ko sax ba noppi, organiser nañ ko ba noppi. Ba ca njëkk-njëkk nga xam ne 2018 lañ ko defaroon, moom lañ tuddee woon Misbar Barkele. Fu mu neex tam boo noppee mën ngaa dem nga gëstu ji ko. Moom itam benn saaruux la boo xam ne maanaam ma ñoo ko tuddee majnun, maanaam gaawaayam doomu aadama mënu koo takk cim xel. Moom it lenn dong nga tax ñu defar ko ci wàllum technologie ngir dem ci jant ba kese. Waaye maanaam lii may wax nii, fii ma ciy tënk ak li ma ciy wax lépp ci daaneel ba ngeen di door a comprendre dëgg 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 li tax ñun ñu war a moo gën a ngooy ci Yàlla, jàpp ci Yàlla, jàpp ci Alxuraan, bañ a nuur ca ñee nga xam ne ay seen yi fi bopp dong lu ñu indil. Lii ngay xamee ne suñu Borom subhaanahu wa taala ak kattanam ak man-manam ak sañ-sañam, boo xalaatee ci yii may bëgg a tudd, boo ragaloon Yàlla benn da nga ko dolli bu baax a baax. Ndax bu fekkee ne dañoo wax ne ñu baree bari ci ñi nga xam ne ay nit lañ, ay boroomi xam-xam, ay muhandis lañ ci wàllum barmaja, ci wàllum programmation ak yi ci aju, ñoo dajale seen doole ay milliards yi milliards yi milliards yi dollars, ay milliards yi milliards yi dollars lañ dajale defal benn jihaas, benn jumtukaay boo xam ne day toll ne oto yii, suñ oto yii moom lay tollool. Ñu ne dañoo bëgg xam la ca ginnaaw jant ba. Loolu dong moo doon seen yitte. Te fenn fu ne dafa am taxsiis, dafa am ku ko suñ boroom jagleel. Léegi ñoom saarux boobu ma lay wax nekkut loo xam ne nit mën na ko xiyaal, mën na ko xiyaas ci xelam ba mu dugg ko. Ndax wax naa la Starship be 40 000 kilomètres lay daw par heure. Waaye bu dee saarux beneen bee nga xam ne mooy Misbar Barkele, moom 692 000 kilomètres lay daw par heure. Kon différence bi sori na lool. Te 2018 lañ ko defaroon ñoom pour mu feddi jëm ca nga xam ne mooy jant ba. Ci 2024 lañ wax ne jege na ko, waaye jege bi mu ko jegee mooy maanaam 6000 millions kilomètres. Waaye nag 6000 millions kilomètres yooyu ñuy wax néewul benn de, da nga koy mu daaxa fa, da nga koy ful. Day mel ne tey jii ñu ne la Touba ak Dakar, nga ful Touba ak Dakar 35 fois. Waaw, léegi ñoom 2018 ak léegi presque 5 ans, 6 ans, ci benn saaru boo xam ne 690 moom lay daw par cent kilomètres. Loolu ab gaawaayam kenn xamul fu mu toll. Waaye nag ay nit nekku ca, ay robot la yoo xam nañ koo defar ak ay caméra ak li ñu tuddee as-sakawul astana'i, intelligence artificielle. Ñoom ñu mën a toog fi ñu toog di ko contrôler. Waaye ba atum 2024 lañ gis ne jege na jant bi 6 millions kilomètres. Waaye 6 millions kilomètres yooyu dañ koy modaafa, dañ koy ful 35 fois. Kon sori na ko de, waaw, sori na ko de. Te 6000 kilomètres yooyu, 6 millions kilomètres yooyu, maanaam saarux boobu bu dooleewaatoon benn sibra, jant bi da koy lakk, day ruy, day mel ne biteex. Nga xam ne dañoo mujj obligé bi mu agsee foofu léegi day wër, day wër jant bi ci espace bi nga xam ne moo ko dese. Waaye bu jéggiwaatee buux doonte benn centimètre la, jant bi da koy ruyal. Léegi xoolal ñoo xam ne dajale nañ seen man-man, seen kattan, seen alal, seen doole, Ngir bëgg a laal benn jaamu bu Yàlla, mënuñ koo laal, wala bëgg a xam li ci ginnaaw benn jaamu bu Yàlla, waaye mënuñ koo jege. Loolu lan lay tegtale? Qudratul ilaahi, wa ma qadarullah xaqa qadrihi. Maanaam kattan ak man-man ci Yàlla rek la. Léegi nag ñoom seen pas-pas yooyu ñuy nekk, gis nga buñ demaatee ba ci kanam te doomu aadama yi amuñ ñoo xam ne leeral na leen xaqiiqa li wér, ñu baree bari dañuy génn ci lislaam weddi, ndax li ñuy teg ci seeni bët dañuy jàpp ne réel la, lu am la, te fekk ne loolu lépp ay xudaat la, ay nax la, amu ci dara loo xam ne dëgg la. Ndax bu la leeree ne yow ay milliards de dollars nga def ko ci benn jumtukaay, te benn jumtukaay boobu daw na ay at, waaye at yam daw yépp des na lu mat 6 millions kilomètres yoo xam ne da nga koy ful 35 fois. Léegi ban njariñ la am la nga doon def? Te fa nga jëm tam amul benn ba tey ni benn maalumaat boo xam ne mën nga ko fa jël. Kon loolu mooy faqad xasira xusraanan mubiinan, perte nañ perte goo xam ne perte gu wér la. Li tax may dugg fii di ko wax nag, dafa doon yoon woo xam ne xëy na ñu bari xamuñ ko, waaye ñiy suivre technologie ñoom seen bopp ak seen xel ma nga ca léegi bëgg a génn suuf si nii nga xam ne suñu borom moo ñu ko defal, mu doon dund goo xam dund gu tey la, amul dara lu la fi sonal, nga bëgg a dem ci dund goo xam ne une seconde, une seconde. Tey jii day mel ne ni ñuy waxtaanee nii ba si yàgg courant jékki-jékki ne kamaj coupé. Bu fekkoonte ne dangaa topp ñee ba dem foofa, jumtukaay bi ngay jëfandikoo buy am dérangement rek yow faatu nga, amul sax ma dem te ñëw. Léegi nag loolu naka lañ koy jëndee suñ dund gi nga xam ne dund gu tey la, suñ borom wàcceel ñu lépp. Te boo xoolee ne suñ borom subhaanahu wa taala ñun jaam ñi ku ñu bëgg la, ndax gis nga weer wi moo ëpp ci ñun njariñ, moo tax moo ñu gën a jege, moo tax jant bi moom moo ñu gën a sori fuuf. Ndax lépp loo xam ne mën naa alak doomu aadama ci benn seconde, suñu borom da koy sorile ci bépp côté. Nag li ma lay wax nii, bala nga koon a gën a xam, nga gën a xóot, gën a dugg ci wàllum gëstu, ci wàllum informatique ak ya nga xam ne moo ci aju. Kon mbokk yi, li nga xam ne mooy alxuraan ak technologie, damay cof fenn fu ne rek di génnee li gën a am njariñ ngir kenn ku ne am loo ca mën a jàpp, ba boo déggee ñu ne la planète sàngam wala planète sàngam nit mën na faa dund, rawatina nag Mariix mooy planète bi nga xam ne ñu ci baree bari 100% wala 90% yi jug nañu nee na ñoom fa la ñuy dundi. Waaye képp koo xam ne tam am nga xërëf boobu, na la leer ne mooy wàcc nga yoon wi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala tëraloon. Mbokk yi, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Xam naa ne waxtu wi day njëkkanteeg moom, ndax am na ay laaj yu baree bare bare yoo xam ne mi ngi xaar fii, te damay bañ di guddal di gën a yaatal ba laaj yooyu du mën a ñëw. Te ci biir laaj yooyu itam xëy na dana ci am yeneen loo xam ne dana ci mën a génnaat. Waaye daal ñu xam ne adduna bii ñu nekk, niñ ko jàppee ñun doomu aadama yi, jàpp ne tubaab bi moo créé loo xam ne ci coobaree boppam la. Tubaab bi créé wut, tubaab bi day assemblé, tey dajale. Wax naa leen ko sànq, ku fi jógee boo noppee mën ngaa dem gëstu ji miqnaatis, mooy la nga xam ne mooy miqnaatis bi nga xam ne mooy alamee. Kooku suñu borom moo ko liggéeyal boppam, doomu aadama du ko teg bët, day mel ne air. Waaye heure bu ko Yàlla téye woon une seconde, doo woote mu jàll, doo wax ni dégg la, dara dootul am. Kon ñoom dañoo jël di assemblée, waaye buñ jël kiimaan gépp jox ko ñoom, fàtte Yàlla mi nga xam ne moo ko teg. Li ma doon wax sànq ci commencement bi, ki tabax R+5, nga ñëw jàkkaarloog tabax bi, sa xel na yar ci tabax bi ba nga fàtte ki def suuf si ba moom mu mën cee taxawal suuf si, ba mën tabaxal kii bi ci kawam. Kon mbokk yi, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Bu amee dara loo xam ne dëng na ci rek, ci ñun la, waaye bu amee dara loo xam ne jub na ci tam, ci suñu borom subhaanahu wa taala la. Ñu ngi jéggalu bu baax kilifa yi ci kàddu yi, waaye itam ñu ngi leen di siyaara bu baax, di taaxilu laaj yi Luñ ci xam rek ñu tontu, luñ ci xamul tam ñu jox ko suñ kilifa yu baax yi rek. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Lo Rafaa yi, wax ji am na solo te it leer na. Yaakaar naa mbokk yi ni séentoo woon thème bi ba teg ko ci seen loxo, am nañ ci lu kawe seen njot. Ginnaaw waxtaan yi dem rek, xam naa kon dañuy njëkkante ak laaj yi nga xam ne moo fi jot a rot. Laaj mu njëkk bi, kii day laaj mu ni ndax baatub technologie alxuraan tudd na ko, wala ndax bu ko tuddut mays na koo déggee ci maanaay alxuraan yi?
Waaw, alxuraan maanaam yenn ci wasaayif yi nekku ne da koy tudd direct, waaye alxuraan buy wax li ci ëpp du wax ak haykal, waaye njariñ la lay waxal, la nga xam ne mooy njariñ la. Technologie lan lay def? Technologie dafa am ñaari anam, mën naa koo tënk ci ñaari anam yoo xam du ko génn. Ci fi suñu boroom waxoon ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Te boobu lu ko jiitu, maanaam cosaanal technologie fi mu commencé ba agsi fii, damay faral di wax ne paasewul tafakkur. Te suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy def tafakkur lu bari ci seen toogaay ak seen tëddaay ak ci seeni taxawaay ak yépp. Te moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne al ilmu ba'da tafakkur. Ñoom li ñu assemblé lépp ci tafakkur, ci xalaat ci lañ ko defee. Waaye bi ñu xalaatee loolu ba noppi tam day daal di dugg ci wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Yow mën ngaa defar benn baraamij, benn logiciel boo xam ne day dimbali nit ñi, waxtu julli fu mu jot dalay wan penku bi, wax la ban jàkk moo la gën a jege, wax la mboolem la aju ci sa diine. Kooku taawun la alal birri wa taqwa. Waaye tam nit mën naa defar beneen application boo xam ne day lor, maanaam tey jii ma envoyé la ko, mu jël say données baa mu supprimer li nekk ci sa téléphone lépp, mooy baraamij yi nga xam ne yuy lore la. Loolu day daa dugg ci alal ismi wal udwan. Kon buñ ko tënkee foofu rek, alxuraan du wax ci haykal, waaye ci ay maanaa lay wax. Bu fekkee ne dégg nga ko nag, da nga am ab delluwaay boo xam da nga ca mën a dellu, mën a xam naka ngay jëfandikoo alxuraan ak technologie.
Waaw, kii moom day laaj mu ni ginnaaw alxuraan ci jullit ñi la wàcc, mu ni lu tax jullit ñi ñoom jëfandikoo wuñ ko ngir mën a dimbali diine ci wàllum technologie?
Waa kay, jërëjëf ci laaj boobu. Bu dee jullit ñi, xëy na bu dee suñ côté bi ñoom ñoo ci xaw a yaafus. Bu dee suñ côté bi ñoom xaw nañ ci yaafus, donte sax am na ci ay benn benn yoo xam ne ñi ngi ciy liggéey di def seen kemtulay kàttan ngir lan yokku diine ak taxawal ko. Waaye boo demee ci yeneen réew yi, mën naa koo cité ci, ngeen baal ma, lu ci mel ne Iran. Kooku li suñu borom wax ne yaa ayyuhal ladina amanu xusu xisrakum, ñoom dañ ko jël ci technologie. Fi mu ne ñoom bokk nañ ci réew jullit yi nga xam ne man li ma xam ci li may gëstu ak li ma xam, amu ci mennum réewum jullit moo xam ne maanaam ëppale nga Iran ci wàllum technologie ci dara, du dara nag. Boole ci yor ay stratégie. Stratégie yi mooy suñu borom bi mu wax ci alxuraan, ñi am xel la doon waxal, yaa ulil albaab, ñi am xel la doon waxal. Kon bu dee jullit ñi dafa am ñoo xam dañoo sàggan, waaye ku xool ci Iran da nga jàmbaare bu baax. Fi muy tënk foofu, Iran ay jullit lañ, waaye boo xoolee ci wàllum géographie, maanaam wàllum GPS ci kaw ak wàllum aar seen bopp, maanaam aar seen bopp, Yàlla daf leen cee may lool ba ñoom ñi ngi ciy taxawal lu bare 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 loo xam ne jullit ñi dañ koy mën a jariñoo. Kon dafa am benn côté boo xam ne ci suñ côté bii ñoom ñoo xaw a sàggan, waaye bu dee yeneen côté yi lu ci mel ne Iran, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ lool lool. Te tamit ñu mel noonu ku leen di dimbali dana baax. Xam gi yeneen réew yi xam ne Iran jàmbaar la ci wàllum technologie, te dafa gëm Yàlla, te day tafakkur di def loo xam ne ñoom duñ ko man, ak stratégie mooy tax lu ci baree bari ñoom duñ leen mën a accepter. Waaye ñun jullit ñi Technologie sunu wàllu bopp la. Niwut loo xam ne tubaab bi moo ko créé, waaye ni ma ko waxee woon léegi la, sunu boroom moo ñu ko fi tegal ngir mu doon loo xam ne ñun dañ ko war a jëfandikoo ngir yombal suñu dund.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, loolu leer na. Kii muy laaj mu ni intelligence artificielle ni mu jékki-jékki rek ñëwandoo ci suñu kaw, mu ni ndax du réeral jullit ñu bari ci niñ koy jëfandikoo ci firi alquran. Loolu la doon laaj.
Ok cheikh bi, jërëjëf. As-sakaa'ul istinaai muy intelligence artificielle, mooy li moo doon wax sànq ne bu ñu demee ba ci kanam ñu baree bari mën nañoo weddi Yàlla wala ñu réer, te sukkandiku gu ñu sukkandiku ci 100% ci intelligence artificielle moo ko waral. Te intelligence artificielle maanaam du dara lu dul ay xalaat yi doomu aadama lañ dajale. Ndax ma wax leen benn, keroog bi njëkkee sos internet, njëkk faa dugal ab xaraf, ab kalima, ba suñ jamono jii ñuy waxee ak yow amu ca dara loo xam ne far na, lépp nga fa, lépp ma nga fa tege. Loolu mooy waral ñu tuddee internet bi internet alamiya. Ndax fi mu ne bu fekkoonte ne dañoo fexoon fii nii ci pénc mi ba ñu am suñu internet bopp, nga xam ne bokkut ak internet alamiya bi dara, yow bu boobaa dootoo mën am accès ci internet alamiya bi, sa internet réew rek ci ngay mën a yem, dootoo mën a dugg. Lii waral loolu mooy document yi nekk fële amatoo loo xam ne am nga musaamana seen diggante ba mën ca àgg. Waaye intelligence artificielle tam lenn rek la, léeg-léeg mën ngaa wax ak moom, ki ngay waxal nekkul ne kenn ki mooy concentré wu di wax ak yow. Tey jii bu fekkoonte ne 50 personnes ñoo nekk fii, léeg-léeg sax dañ naan la yéen ci intelligence artificielle yi da nga fay fekk 50 millions muallim, waaye ñooy la bii kat 1 million muallim moo fa nekk. Léegi 1 million muallim yooyu, heure boo laajee ku njëkk a jekk rek moo lay tontu, amul tartib. Mën ngaa ñëw laaj kii dara, laaj ba mu leeral la ko leer mu naññ, nga am beneen laaj boo ci teg ci topp ñëw lëntalal la ko. Boobaa doo am loo xam ne xaqiqa leeral lu naññ la. Waaye intelligence artificielle boobu tam dafa am nees koy jëfandikoo, dafa am nees koy jëfandikoo ba bu fekkonte ne 50 muallim ñoo fa nekk di jàngale tam, intelligence artificielle boobu benn muallim ngay tànn la nga bëgg mu sax ca ba du la réeral. Waaye loolu ñu ci bare bare ci ñun àggaguñ ci dimension mën a xam ba xam muallim bi doon wax ak ñoom léegi ak keneen ki ñëw am na différence. Ñu ci bari dañuy ñëw ci gémmi ni wala ñu dem ci ChatGPT rek dur seeni question, wala ñu wut yenn photo baa ñu def lam, fekk ne loolu léeg-léeg muallim bi la njëkk a tontu ak beneen muallim saani bi dafa am différence. Moo tax ku ci sukkandiku 100% te amoo ci maanaam itixaan, amoo ci xam-xam, na nga xam ne ci njuumte rek ci ngay dëkk. Waaye nag nañ yar xale yi, nañ leen yar, ndax bu ñu leen yaru tam intelligence artificielle ni mu ko waxee woon ca commencement ba mooy li nga nar a xam ne moom mën naa wax ne mooy masiixu dajjal ci wàllum informatique.
Jërëjëf Sëñ Xaadim. Kii muy laaj mu ni ndax jullit ñi ñu ngi profité ci technologie ngir yaatal diine islam?
Waaw, laaj boobu xam naa mooy comme bi ma njëkkoon wax ci waa Iran rek, donte du ñëpp, waaye wax dëgg Yàlla am na ñu ca nekk ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi bay seen waar, ña nga cay def seen képp lay kàttan. Waaye nag technologie itam dafa am lu muy laaj, maanaam nit ki mën naa am xam-xam bi, waaye tam bu amut moyens yi, amut ku ko jàppale, du dem. Day mel ne ki nga xam ne mën naa tabax R+5, waaye amul ciment, amul fer, amul dara, mais xam-xam bi mi ngi ci moom, kooku du dem, du yàgg-yàgg ba mu tabax dara ndax amul koo jàppale. Waaye ci biir jullit ñi itam dafa am ñoo xam ne dañoo amul ay ndimbal pour ñu wan leen mën a jàppale ci wàllum technologie. Ndax informatique bi, bu leen jàpp ne 99% bi dafa nekk ci Amérique, ndax boo xoolee li ci ëpp ci ñoom lay jógee. Comme boo xoolee ci wàllum téléphone yi, ci wàllum xaasu bi, 99% yëpp ñoom ñoo koy liggéey. Nga xam ne li bépp luñ ci bëgg a taxakum mën nañ koo taxakum, te yow sax du jar ñu ñëw ci yow. Kon jullit ñi ba tey am nañ benn faible bu ñu am, mooy li ñu waroon a jël 100% jëriñ ko 100%. Loolu nag dafa am lu muy laaj, muy li Iran di def, muy teg par tànk, teg par nànk, di xeexal sa bopp.
Fi mu ne nii boo demee Iran, internet alami bi yoruñ ko, seen internetu bopp lañ yore. Mooy waral ñoom ci seen jëm bopp lépp luñ mën a yaatal ak lépp luñ bëgg a def dañ koy def, te kee du am benn alaaka ak moom. Bu dee ci yaatal wàllum lislaam ak la caaju ci jullit ñi, am na ñu cay bay seen waar lañu man, waaye nag dafa laaj ay ndimbal.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Kii mu ni moom yan laabiri ngay jox jullit ñi jëfandikoo technologie ba du yàq seen diine?
Waaw, laabiir bi ma leen di jox de mooy dellu ci alxuraan rek, dellu ci alxuraan. Ndax boo sukkandikoo ci technologie donc moom da ngay réer réer bu gaaw. Waaye li la ci mën a dimbali mooy li suñu boroom doon wax ne afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Maanaam heure bu ñu bàyyee tadabbur boobu rek dañu sànku. Ndax man mii di wax ak yéen sax léeg-léeg damay àgg ci technologie foo xam ne bu dul woon li may jàng alquran mu may dellowaat ci aay yi, samam xel day lënt lool. Waaye nag lu mu ci mën a doon rek bu ñëwee da ngay delluwaat ci aayab alxuraan nga xam ne lii kat néew dara, benn jumtukaay la boo xam ne yow yaa ko yilif. Ndax technologie bi li muy rëy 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 ci kan ci ñan la jóge? Doomu aadama. Doomu aadama yàllaa ko sàkk. Léegi nag nit ki lim sàkk naka lay demee ba loola di ko yéem? Yàlla moom mi ñu sàkk ñun ñu wërbatiku mu jox ñu ay jumtukaay yoo xam ne danañ ci mën a def liñ bëgg ci àdduna bi. Ñun yooyu yi ñu def buñ demee ba yooyu yi ñu def dañuy yéem ñun, ñun perte nañ. Li ñu war a def mooy loolu yi ñu def daal bala caa am benn kiimaan guy jóg muy ñu delluwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala. Delluwaay ga mooy xam ne lii jumtukaay la bu ñu suñu borom jox, jumtukaay ba nii lañ ko war a jëfandikoo, waaye waruñ ci sànkoo ci nii. Qul laa yastawi alxabiis wa tayyib walaw ahjabaka kasratul xabiis. Waaye lu mu ci rek fa taqullaha yaa ulil albaab. Adduna bi lu bon gon gi bëri ak lu mën a mel tam, xamal ne delluwaay bi benn dong la. Man toujours moom laay wax, delluwaay bi man bi ma am mooy alxuraan. Buñ ca delloo lu adduna bi rëb rëb ak lu metti metti, suñu borom danañu suturaal. Delluwaay bi daal ak ndénkaan li mooy alxuraan.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, leer na. Kii mu ni day laaj li alquran di wax ni wassamaa banaynaaha bi aydi wa inna la musiun. Nga ni suñu borom subhaanahu wa taala day wax ni asamaan kat ñoo ko defar ci kartan, ginnaaw bi ñu ko defaree tamit ñoo koy, maanaam boo ko mën expliquer, ñoo koy wal muy taweeku taweeku boo xam ne ba léegi ba mu tàmbalee ba léegi amatu ab yomukaay. Mu ni ndax technologie xamagul na taweeku gu muy taweeku fan la toll wala fan la ci toll ci lool.
Waaw, mooy li ma doon wax sànq rek, maanaam sunu borom subhaanahu wa taala maa ngi ko doon misaal ci jant bi boobu la may wax, bëgg ñu xam ne sunu boroom am na ci lenn ci ay jaam wala am na ci yenn ay jëfam. Ñun waa àdduna yépp buñ dajale woon suñ man-man ak suñ kàttan ak suñ doole ak suñ xalaat lépp, mënuñ caa xam lu tal ne tarfatul ayni. Wa ma utitum min al ilmi illa xalilan. Mënuñ ci xam dara. Ñii nga xam ne ñooy defar ay jumtukaay yoo xam ne day daw 692 kilomètres par heure ngir bëgg a xam la ca ginnaaw jant ba naka lay doxee kese, te ñu dese 6 millions kilomètres yoo xam ne dañ koy mu daaw fa 35 fois door a xam yëngutuwa. Kooku asamaan la leen la nga xam ne moo gën a jege suñu borom subhanahu wa taala. Loolu technologie aggu fa te du fa mas a àgg. Day am loo xam ne nit képp koo xam ne mas mën na la koo naxe leen nag mën naa am nga dem jege, waaye du àgg mukk. Am na loo xam ne mbirum suñu borom la, yàlla moo koy téye boppam, du ko jox kenn.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, loolu leer na. Kii moom daa mel ni ci suuf si lay laaj. Mu ni li ñuy wax xilaaful ard, nga xam ni air bi nga xam ni moo tax ñu mën a noyyi nii bay mën a dox ci suuf si te duñ daanu, ak xoobe garab yi nga xam ne bu wadee ci garab gi c'est normal daa war na jëm kaw, waaye suuf lay jëm. Mu ni loolu lan moo lan technologie lan la feeñalaguñ ci loolu ak lan moo waral air boobu ba nga xam ne boo dépassé air boobu dootoo mën a noyyi. Moom loolu lay laaj, air boobu fan la jógee ak technologie lan la ci fan la ci toll.
Bu dépassé ban air?
Ah, day mel ni xilaaful ardi boo ko xësee génn dootoo mën a noyyi, moo tax ñoom bu ñu dem ci kaw ñu dugg ci fii waaw.
Waaw, mooy bi may wax ci mariix, loolu laa doon wax ci mariix googu. Maanaam heure boo xamee ne génn nga fa, maanaam génn nga suuf si nii, maanaam jeneen suuf sa fa nekk muy mariix, foofu amul miqnaatis.
Maanaam mixnaatis suñu borom dañ ko boolee ci suñ dund ñun, nga xam dafa bokk ci li nga xam ne maanaam dañuy may ñu mën a dund dund gu teey, liñ bëgg lépp ñu mën ko am, mu mën a composer lépp lu doomu aadama soxla. Léegi doomu aadama heure boo xamee ne dem na foo xam ne oxygène amatu fa, ndax ña fay dem carbone la ñuy jël pour mën a noyyi. Léegi heure boo xamee ne loolu amatu fa, maanaam dañoo génn nag seen bakkan kese nii, automatiquement dañuy daal di faatu, ndax amuñ benn inspiration boo xam ne mën na leen a jël noyyi gi muy mën a dem. Muy foofa miqnaatis amu fa, maanaam suuf la soo xam ne mayit la, suuf su dee la. Suuf si ñu nekk nag suuf suy dund la.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Kii moom mu ni fii ak 50 ans nan nga gisee alxuraan ak ère numérique ak technologie fii ak 50 ans?
Waaw, moom de dana doy waar lool de moom. Waaw, fii ak 50 ans de moom dara doy waar lool lool. Waaw, ndax ñun ñi ci nekk di liggéey yi nga xam ne dañ koy jot a gis te ak seegul, nga xam ne léeg-léeg ñun danañ àgg ci dara ba nekk ca lu mat ñeent wala juróom, nga door a gis ni Sénégal ñoom ñoo ngi ca door a jublu di ko songandoo, di ko njëkkatindoo. Te am na yeneen yoo xam ne ñi ngi ñëw ci kanam yoo xam ne li ñuy ñaan Yàlla rek mooy Yàlla nañu Yàlla téel boppam, te tamit Yàlla ñu Yàlla téel bu fekkee ne suñuy sët fi nekk, Yàlla ñu Yàlla téel sët yooya ba technologie bi du leen fanq. Waaye li may wax ne toujours moo ca mën a dimbali doomu aadama muy nañ jàngal xale yi alxuraan. Bu ñu leen jàngalee alxuraan ba noppi, waxuma rek ñu jàng noonu rek bàyyi, nañuy fexe ba ñoom seen jëm bopp ñu mën a def tadabbur alxuraan, man koo setantal ba pare def ci seen xol yi, ndax bu yàggee loolu day def ci sa xol yi ak ragal Yàlla. Waaye am na loo xam ne bu newut ci sa xol, alxuraan bu newut ci sa xol, wala mu nekk ci sa xol ba noppi mënoo def tadabbur, amul benn loo xam ne dina la maas boo jubee dara, bu boobaa moom tuskar rek ci ngay dëkk. Man ni ma gisee, man li ma gis nii muy ñëw, alxuraan rek ko mën a régler. Képp ku ci sukkandiku ci alxuraan di def tadabbur, billahi suma billahi da ngay saaraan, te boo saaraanee kenn du la dellusi, ndax da ngay teg sa bët ci loo xam ne ngay jàpp ne lii yaqin la, te fekk na loolu dara lépp ay nax la.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kii moom muy day laaj, daa bëgg nga leeral ko yan danger moo ne ci jëfandikoo intelligence artificielle.
Waaw, intelligence artificielle de mooy comme ni ma ko waxee sànq rek, bu fekkee da nga koy jëfandikoo day mel ne ñu jox la oto, oto bi gaaw lool ci yow maîtriser woo oto bi, bu nee biret mën ngaa gaañ sa bopp wala nga gaañi nit. Muy waral tam nit ki heure boo xamee ne sukkandiku noonu ci intelligence artificielle, ndax intelligence artificielle dafa am ay niveau, ay niveau. Fi mu ne nii niveau yu mag ya yaa xam dañ naan ay virgule 40 05 wala ay virgule 40 18, yooya pour nga àgg fa da ngay fay, da ngay fay door mën a àgg ci intelligence artificielle yooyu. Waaye bu dee intelligence artificielle yi ndaw ndawaan yi ngay gis, yooyu li ci ëpp examen la, ñoom ñu ko defar examen la ñuy def, ak it di xool ba xam yow foo toll ak sa xal ak sa xalaat fan la jëm. Yu ci bari ngay gis mu def noonu, yooyu yëpp foofu la jëm. Waaye intelligence artificielle fii jamono toll dañ ko waroon di jàngal doomu jullit ñi, dañ leen ko waroon di jàngal ne leen intelligence artificielle nii la, nii lay doxee, boo ci bëggee xam-xam yoon wii ngay jaar. Waaye nag heure boo ci demee wut xam-xam, intelligence artificielle heure boo ci demee wut xam-xam day mel ne nga fekk oto bu gaaree ñu jox la caabi ja, ñu la mën ngaa dawal, nga ne waaw, ñu jox la nga taal rek bëgg a dem, mën ngaa gaañ, mën ngaa gaañu, mën ngaa gaañ sa bopp. Kon intelligence artificielle xam-xam la laaj, mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon rek, bépp mu kallaf bala moo jëf dara war naa xam li ca biir.
Jërëjëf sëñ Xaadim, loolu leer na. Kii moom day laaj, nee na dafa nekkoon Maroc, waaye daa gis ni bu koor ñëwee dafa mel ni temps bi ak heure bi day changé, muy lool muy laaj loolu lu ko waral ci technologie.
Xam naa nag léeg-léeg day am loo xam ne lépp dañ koy jiiñ technologie, waaye day am loo xam ne ni suñ boroom bindee jamono la, ndax daf ko def ci diggante jant ak weer, kenn ku ne mu am espace ba war a dox ak espace ba wërta dox. Léeg-léeg espace bi nga xam ne boo amee tuuti tardement day waral léeg-léeg ni nga doon gisee mbir mi xaqiqatan Day am tardement. Waaye loolu jutewut ak technologie dara moom. Loolu jutewut ak technologie dara. Ndax fi mu ne nii waxtu yi ñuy réglé ak yépp yu mën a doon, li ma doon wax sànq rek, as-samsu wal qamaru bi husbaanin la. Waaye laaliwut dara ak technologie. Dañoo daal di jël li ñu def mu dañoo jël composé. Biñ composé ñu mën a am muy fee brique fa, fee brique fa, ñu dajale ñu door a mën am jumaa. Loolu rek la. Waaye as-samsu wal qamaru bi husbaanin mooy ndey ja, waaye jutewut ak dara technologie.
Jërëjëf, kon loolu leer na defe naa. Kii moom day laaj mu ni naka lañ mën a jëfandikoo technologie ba xamante ni ki nga xam ne gëmul Yàlla dana mën a gëm Yàlla jaare ci.
Waaw, loolu de bu fekkee ne ngay jëflante ak ñoo xam ne gëmuñ Yàlla moom, pour nga dugal leen ci technologie, pour nga jaaree ci technologie dugal leen ci lislaam, lu yomb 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 lay doon. Ndax ñoom dafa am luñ gëm, mooy lii fii la war a yam, kenn waru koo xët. Te bu fekkee ne ci yow da ngay jëfandikoo sam xel, maanaam suñ boroom dafa la ubbil sam xel ne la xel mi da nga cee war a doon koo xam da ngay xalaat. Ci xalaat boobu ngay xalaat ci ngay taxawal, ci ngay boolee assemblée yoo xam ne kenn mësu koo def. Su fekkee nag loolu amul, yooyu yëpp du mën a am. Kon nit ki pour mu mën a am loolu faaw mu sukkandiku comme li ma wax sànq rek. Ndax lu ci baree bari dañuy jàpp ne ci technologie bi la, waaye lu ci baree bare bari li may waxee léegi rek, lu ñu suñu boroom tegal la ba noppi ñun ñu war caa jaar jàll.
Jërëjëf sëñ Xaadim, loolu leer na. Kii mu ni ndax jëfandikoo science ak technologie mën naa yàq ngëmu jullit bi?
Bu baax a baax kay, bu baax 100%. Ndax li ma doon wax sànq rek, boo tasee koo xam ne dafa xam science lool te yow sa bopp bi dara newu ci, dara dara ci alxuraan newu ci, amul dara loo xam ne yow mën nga caa am marjan bu wér a wér, maanaam ci une minute mën naa formater sa bopp. Moo tax li may wax laay waxaat rek, alxuraan nañ ko jàngi, fexe tam ñu mën koo tadabbur. Loolu dong mooy solution bi. Man boog loolu dong laa gis ci solution. Ndax yeneen bunt yu baree bari da ngay wër, waaye xel day xalaat, te bu xalaatee mën naa dugg foo xam ne boo mu dugg fa jiitu du gaaw a génnaat.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kii mu ni ndax jëfandikoo technologie ak internet ci jamono bi ñu nekk, jëfandikoo internet ak technologie jamono bi ñu ne, ndax mën naa wàññi waxtu yi nga xam ne ni jilu bi ci la war na jaamu Yàlla ak sellal gam ko war na def, ndax jëfandikoo internet lu bari mën na ci yàq?
Waaw, loolu moom ci pas-pasu jullit bi lay aju. Loolu moom ba tey damay wax rek, jotewut ak dara ak technologie bi. Loolu ci pas-pasu jullit bi lay aje. Jullit bi mooy dem xool ba xam Yàlla mi ko sant ak lee ak i soxlaay boppam lan moo ko gënal. Ndax da nga gis koo xam ne mi ngi jëfandikoo internet, waaye waqafam du ko raw. Bu waree jàng alxuraan da koy jàng, bu waree wirdu day wirdu, bu waree naafila day naafila, lu mu war a def da koy def. Waaye nga gis koo xam ne même bu fekkoonte ne day waqaf sax, day jël téléphone bi teg ci kanamam di lire message di boole kook waqaf, kooku maa commencé yàq pas-pasam. Ndax tadabbur gi mu waroon a am digganteem ak boromam ci alxuraan ji muy jàng lu bare da koy daal di rëcc. Man li ma gëm ci ab jullit mooy bu waree jàng alxuraan da koy jàng, lépp loo xam ne jëm na ci wàllum technologie wala lépp loo xam ne day def tadaaruk seen diggante mu teg ko nële ba noppi. Su jàngee ba noppi door a jëmaat jël technologie bi baa mu jëlaat ay téléphone am. Ndax bu ñu xoolee jàng alxuraan wax fu yàggul, julli yàggul, toog wird yàggul, lenn lu ne mën nga koo def ci sa teeyu bakkan ba noppi door a dem ca téléphone ya. Waaye lu ci bari ci ñun, ñu ci bari buñ dee waqaf ña nga boole waale yor téléphone ba boole waale ji di tontu message. Bu boobaa nag xel moo mënta jàppandoo ñaar. Loolu yi nag ci la tubaab yi di xeex nànk-nànk, di xeex nànk-nànk, di xeex nànk-nànk ba ñun pas-pas 1% lañ ciy dese. Moo waral léeg-léeg da ngay wax sax dara ci diine wala nga wax dara loo xam ne lu am la, waaye ñi nga xam ne seen xel dimut fee ñooy njëkk a taxaw weddi ko. Loolu nag pas-pas la buy wàññi ko.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Daa mel ni waa Maroc yi daa mel ni dañoo ñëwaat bëgg nga gën a leeralaat question bi, ndax nee na waa Maroc ñi laajoon ab question. Nee na dañuy gis ne ñoom seen montre day heure bi day jékki-jékki rek avancé def midi bi Ba mu yàgg mu jékki-jékki def 14 heures. Dafa mel ni loolu wàllum technologie neen loolu lañ bëggoon a xam lu ko waral, waaye waxuñ ki kii bi.
Ah, d'accord. Waaw, xam nga nag dafa am yu baree bari yoo xam day am. Mooy li ma doon waxee ne kawkab bi, maanaam suuf si dafa am nees ko bindee, maanaam montar yi daf ci am yoo xam ne yu ci bari ci ay GPS lay dox. Maanaam léeg-léeg boo demee bitim réew sax, léeg-léeg nga jékki loolu day am, nga jékki tëbal ko, waxtu wi changé, mu dem ci waneen waxtu. Waaye tam mën naa am ci yeneen ñaar téléphone, montar bi nga yor mën naa am erreur boobu. Waaye itam ñoom ñi nga xam ne ñoo dirigé, ndax Sénégal dañoo am seen heure bopp, Maroc dañoo am seen heure bopp, Italie dañoo am seen heure bopp. Heure benn bu ne nag dafa am place bu mu nekk. Place boobee mu nekk, ñi nga xam ne ñooy idaara ba, ñooy mudiru nisaam ba, ñoom mën nañ ko soppi automatiquement fi ñu toog. Bu dee loolu moom ci côté technologie la jëm. Waaye bu dee nag comme leneen bi ci topp, beneen bi ci topp moom, loolu moom jotewul ak ñoom dara.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, yaakaar naa kon question yi, tontu yi leer na. Dafa mel ni kon li ëppoon ci laaj yi jàll na, waaye xam naa waxtu wi jot na.
Journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet, xel mu baax, am na jikko ju baax te si dara boromam, yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax.